Man la Moussa Badji, man maa dellu si waat pour ñu waxtaan encore ci mbiru wér-gu-yaram, parce que fu mu toll nii mbiru wér-gu-yaram ñëpp la soxal. Alors la dernière fois defoon nañu benn vidéo, mais question yi dafa commencé woon di bari. Li oh là là, ki dem na yoon. Lii ñi dañu doon laajte terme boobu ma doon utiliser noonu, mooy pH. pH boobu nag dafa xawoon jaaxal nit ñi. Attendez, bàyyi leen, est-ce que yéen a ngi may dégg? Mu ngi ñëw. Alors pH boobu dafa xawoon jaaxal nit ñi, lan mooy pH? Ba kenn ku nekk di ma poser cette question, lan mooy pH, lan mooy pH? Alors moo tax tey ñu ñëw pour waxtaan ak yéen ci loolu, lan mooy pH ak lan moo ko lëkkalee ak yar ak wér-gu yaramu nit ki. Maanaam bu dee en français ñu ne ko quel est le rapport, wala ma ne quelle est la relation entre le pH et la santé. Maanaam bu ñu koy firi mooy lan? Mooy pH boobu ma doon wax keroog ba tey mu jaral nit ñi ñu bari ñuy envoyé di ma laajte loolu pH boobu ngay wax noonu lu mu tekki ak ana lal ban njariñ la am ci yaramu nit ki. Mais laata ñuy wax ci pH, il faut que ma expliquer nit ñi ñu comprendre bu baax lan mooy pH. pH abréviation la, maanaam tënk la ci benn kàddu boo benn baat boo xam ne moom la tubaab bi wooyee potentiel hydrogène. Donc boo déggee tubaab bi ne potentiel hydrogène, moom la ñu tënk noonu en abréviation ñu ne ko pH. Mais pH boobu pour ngeen comprendre ko, il faut ñu dem ci yaramu nit ki nan lay doxee ak yaramu nit ki nan la composé. Waxoon naa leen ko bële passé, yaramu nit ki boo ko divisé woon en trois parties, deux parties yépp ndox la. Lu muy tekki mooy lan? Yaramu nit ki ndox moo gën a bari ci nit ki, ci yaramu nit ki. Ndox moomu nag ñu tubaab bi tuddee ko océan interne. Sa océan interne boobu lépp foofu lay dooree. Donc pH boobu lu muy tekki mooy jumtukaay la boo xam ne moom la ñuy jëfandikoo. pH jumtukaay la boo xam ne dañ koy jëfandikoo pour mun a xam sa ndox moomu nekk, ndox moomu nekk sa biir yaram bi, ndaxam dafa acide wala dafa neutre wala dafa alcalin. Alors bu acidee, balaa ñuy egsi ci loolu, échelle la boo xam ne 0 la commencé mu dem ba 14. Bu ñu jëlee sa pH mu toll entre 0 ak 7, bu boobaa dañuy ne yow sa yaram bi dafa acide. Mais bu fekkante ne dañu jël sa pH mu toll entre 7, mu nekk ci 7, lu muy tekki mooy lan? Mooy sa yaram bi dafa neutre. Te bu neutre moom mooy da nga am une bonne santé. Mais bu jàllee de l'autre côté, maanaam bu dépassé 7, moom mooy sa yaram bi dafa alcalin. Maintenant pour ñu expliquer leen loolu, il faut ngeen ñëw ci tableau bi nga xam ne tableau boobu moom mooy wone tableau bii ngeen di gis nii, kenn ku ci nekk mën nga ko am. Il suffit nga dem ci internet seulement, boo tapee pH rek, boo duggee Google nga tapeel pH, ñu génneel la tableau yi ak lu muy tekki. pH boobu lépp foofu lay commencer. Donc bu ñu jëlee sa pH mu nekk fii entre 0 ak 7, ça veut dire que sa yaram dafa acide. Lu muy tekki mooy lan? Mooy instant yooyu façon feebar bu ñëw rek sa yaram dina ko jël. Et pourquoi? Parce que yow mi yow yaa tàggat sa yaram de sorte que façon feebar bu ñëw mu mun fa dund. Donc li tubaab bi di wax, toutes les conditions sont réunies dans ton organisme. Bu fekkante ne maintenant sa yaram bi dañ ko jël mu nekk neutre, Lu muy tekki mooy tu es en bonne santé. Ok, maintenant bu ñu ko dépassé nag, là tu es alcalin. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que benn fa xeetu feebar mënul dund ci yaram boo xam ne dafa alcalin. Alors bu ñu dellu si waatee tuuti en arrière, lu ñuy wax foofu, lu ñuy insister foofu mooy lan? Mooy lan mooy tax nit ki yaramam mu dem ba à un moment donné yaram bi mu acide ba façon feebar bu nekk mun fa dund? Lekk bi ci la bokk. Dafa am ay lekk yoo xam ne boo ko lekkee dafay yokk acide bi sa biir yaram. Mu am ay lekk yoo xam ne boo ko lekkee dafay yokk alcalinité bi sa biir yaram. Foofu nag, foofu la coow li nekk. Kenn ku ci nekk ci ñun war nga fexe nga ràññee, nga xàmmee produit yi nga xam ne boo ko lekkee dafay yokk acide sa biir yaram ak produit yi nga xam ne boo ko lekkee dafay andi alcalinité sa yaram. Donc ñaari termes yooyu may wax noonu, xam naa dina xaw a compliqué ci yéen, mais pour simple ko mooy lan? Mooy boo déggee ñu ne yaram bi dafa acide, mooy lii dafa acide, lu muy tekki mooy lan? Mooy amul oxygène. Loolu rek la tekki. Bu amulee oxygène, ça veut dire que sa yaram bi dafa acide. Bu amee oxygène nag, ça veut dire quoi? Ça veut dire que sa yaram bi dafa alcalin wala sa yaram bi dafa basique. C'est les deux termes yi ñoom ñoo bokk. Alors on va faire un test pour ñu xool ñaari kii, di xool produit yi nga xam ne dafay alcaliniser yaram bi wala da koy acidifier. On va prendre de l'eau. Beneen bi kii lay doon, boisson lay doon. Mu ko di ko gis, voilà, lii boisson gazeuse la, boisson la boo xam ne moom la ñuy naan tous les jours. Moom tamit dañuy xool pH bi fu mu toll. Ma sotti ko fii. Ana sama butéel Clean Shield bi ma nar a def ci bi? Andiwu ma ko de. Jox ma foofu benn butéel, après ñuy li lijjanti ko fay. Butéel bu ma nar a ko testé pH Clean Shield, wala dugal fii nga andil ma benn butéel parce que dama war a tester son pH rapidement. Ah non, boobu kii la. Donc lii boisson la, lii ndox la. On va tester ñoom ñëpp, ñu xool seen pH fu mu toll. Pour ñu tester leen, dafa am benn produit boo xam ne moom lañ koy tester, mu ngi tudd bleu de bromothymol. Am na beneen boo xam ne tamit rouge d'hélianthine la tudd. Alors kenn ku ci nekk, bu la neexee mën nga dem pharmacie nga ne ko mu jaay la papier pH wala bandelette pH. Boobu da nga koy jël, boo ci tegee ci sa làmmiñ nii rek dina am couleur bu mu lay jox. Moom mooy couleur yi nga xam ne moom laa leen won fii. Couleur bu mu la jox rek nga comparer ko ci kii bi. Alors léegi bleu de bromothymol bi moom laay jël ma def ko ci biir ndox mi. On va voir ban couleur la ñuy jox. Regardez couleuru ndox bi. Donc ça signifie quoi? Gis ngeen ndox bi nu mu mel ni. Donc couleur bi mu joxe moom ngañ koy comparer ak tableau bi nekk fii. Donc regardez ndox bi, donc dafa alcalin. Voilà. Alors ñu ñëw ci boisson. Ça waxoon naa leen sànq ni boisson gazeuse la. Moom tamit le même produit laa ciy tokkal. Ñu xool ban couleur la ñuy jox. Regardez couleur bu mu ñu jox. Gis ngeen boisson gazeuse bi mu ñu jox, couleur bi c'est acide. Donc boo naanee boisson, donc xamal ni yaa ngi dugal lu acide sa biir yaram. Gis ngeen de couleur bi mu joxe. Alors maintenant ana sama butéel bi moo nekk nii, butéel alcalin bi, ana bu kii bi, dégg ma ne butéel alcalin bi. Alors donc butéel bi Clean Shield moom la ñuy man yaa ma sonal nga ma noonu ngay génne en direct nag. Sa tur bi noonu lay génne en direct. Voilà, donc maa ngi nii di jël Clean Shield, abal ma foofu bi, defal lu xees Mariama. Alors donc Clean Shield moo ngi nii, moom laay def nii. Moom tamit dañuy jël son taux.